Bu ma sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di gërëm, yéen ñi fi teew yépp, ndax Sénégal moo fi toog tey. Ku gis jotaay bi xam ne réew mi moo fi toog. Kilifa diine yi yónnee nañu wala ñu ngi toog, kilifa lislaam, kilifa jàngu bi, muy église catholique di église protestante, autorité coutumière, patronat, syndicat yi, parti politique yi, société civile, banqaas bu nekk ci réew mi tey toog na fi ak ke ko fi toogal ak kuréelu askan wi, muy institution de la République. Réew mi nag moo toll foo xam ne képp ku waxul jàmm wala doxoo ci liy tax Sénégal jéggi situation bi ñu nekk, yaa ngi liggéey ci luy suuxal Sénégal. Te ku ne war na xam li waral coow li Sénégal. Élection bu ñu dàq, kenn newul élection du am. Doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir. Loolu dafa warul jar ñu ñuy ŋawti ŋawte ci àdduna bi. Lu ne jàppal bàyyil Sénégal, jàppal bàyyil, mel nu àdduna buy tukki. Président de la République nee na duma candidat, wutatuma mandat. Le 2 avril ma jeexal sama liggéey, damay dem sama yoon. Waaw, loolu war na tax coow am ci réew mi. Loolu war na tax coow am ci réew mi. Date bi, président moo koy déterminer, parce que décret mooy fixer date des élections. Yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la, te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem, parce que loolu mooy li am. Waaye dama ne du ma fixer date te tooguma ak réew mi, déglu waa réew mi, déglu candidat yi ci seen diversité. Am na candidat yu ñu jàllale, am na candidat yu ñu téye, am na ay parti politique, am na candidat yu ñu éliminé, am na ñu d'accordul ci li xew, am na ñu ci d'accord. Kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir, jiital réew mi, jiital intérêt réew mi. Président bu nekkul candidat newul damay toog, bëgguma sax fekkee élection, fekkee dëgg la ñuy wax. Waaye nag réew mi mënuñ ko sànni, foog ñu xool nuñ koy doxalee dañu dem ci élection, fal ki ñu war a fal ci anam yu leer yoo xam ne Sénégal day continuer jëm kanam. Loolu mooy li ñu fi indi. Loolu nag kuñ ci woo nga ne yow ñëwuloo, mais loolu sa mbiru bopp la. Bu leen foog mu ne man ngeen ko def, defuñu ko président de. Ku ne duma ñëw waxtaan ci sa bopp nga ko def. Président def na li mu war a def. Ku ko bëgg loolu lay def, mooy waxtaan ak dialogue. Ku ko bëggul loolu lay def, mooy waxtaan ak dialogue. Suñu dialogue ba pare nag, jotaay bi li muy rëy rëy amul dogal bi, loolu tam dañ ko war a xam. Waaye dinañ ne président suñu gis-gis jàpp nañ ne lii mooy li gën, ñeneen ne ñun lii la ñu jàpp ne mooy li gën. Su ko defee nag moom mu xool, su taataanee ba pare nag jël dogal bi muy jël. Su ko defee ñëpp jubluwaat ci liggéey, dem ci élection yi ci jàmm ak salaam. Loolu mooy liy jig Sénégal, loolu mooy li jàmmu Sénégal. Te wax naa ko, waxaat ko, junj naa ko, junj nag doy na boroom xel. Nañu dox jàmm, bëggal réew mi jàmm. Loolu mooy njëriñu réew mi, mooy njëriñu ëllëgu Sénégal. Kon yaakaar naa ne fii jàmm rek moo fi war a mën a génn ak waxtaan. Bu fekkee tey pare nañu, ëllëg am ngeen journée lëmm, su laajee sax ñu yokk ko, ngeen yokk ko. Ñëpp rek wax, ñu déglu ñëpp, déglu seeni argument. Su paree ñu taataan, jël synthèse yi, jébbal ko président de la République, mu doog a mën a jël décret bi fixé date bi ne bés nangam la. Li ci des nag la ñuy def après le 2, man dinaa saisir Conseil constitutionnel, xamal ko sama xalaat, wax ko it mu wax ci loolu, ndax ci njëlbeen ga ñoom ñooy mujje kàddu googu. Waaye assises yi am nañ ci wàll, mën nañ ci waxtaan, ndax yéenay réew mi, te réew mi moo nekk ci kaw constitution, Moo nekk ci kaw élection, moo nekk ci kaw lépp, ndax réew mi d'abord jàmmam moo tax ñun ñëpp ñu nekk fi, te mooy njëriñu askan wi. Kon lii moo doon kaddu ubbi gi ma bëggoon ubbi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bàllu ak ñëpp. Jërë ngeen jëf.